Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa xadimi wa radiyallahu tamkin ila yawmi din. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di rafetlu bu baax ci topp gi ak ànd gi. Di leen wax ngeen ni gën a abonné ci seen bi tey sem tey partage vidéo yi, insha Allah taala dina ci am solo lool. Tey ñu fas yéene indil secret bu am solo lool te am doole lool. Ñi ngay woote di ko laaj bari na lool, mooy ñi nga xamee ne dañoo tëw a am tu tànk, mooy ñi nga xamante ne dañoo tëw a am doom. Ndax am na ci koo xamante ne nii dafa tëw a am doom, ñaan na fu ne mënu ko ci, waaye tey nag bu soobee suñu borom subhanahu wa taala dees na ci joxe secret bu wér boo xamante képp ku ko mën a liggéey ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala di nga ko gis comme niñ la ko waxee insha Allah taala. Waaye nag bala nga koo mën a liggéey da ngay def comme ni ñu la ko waxee di ba noppi, wa des na ci ñoom. Waaye nag ñu leen xamal ba tey képp koo bëgg nañu seetal ko, listixaaral ko, wax ko lu leer nañ, day fexee woote ci numéro yi. Ndax nee naa leen ki nga xamante dama koo seetal, man naa kaa wax heure bër la bidéom di daw, lan mooy tabixam, ban couleur yére la war a sol, ban peru jaaro la war a mën a takk. Ndax nit ki war na la dem ci sëriñ mu seetal ko, wax ko lan mooy saraxam, lan mooy couleur am. Ndax nit ñëpp a ci yam, kenn ku ne da nga am sa couleur. Ndax kenn kii day jékki-jékki takk peru jaaro bu weex wala bu xonq wala bu ñuul, kenn ku ne am nga sa peru jaaro. Tey jii nag loolu nag seet moo ko mën a génne bu baax a baax a baax. Waaye tey jii képp koo xam ne Yàlla dogal na nga woote ci numéro yi, mas nañ laa seetal, wax la lan mooy sa sarax, lan mooy sa tabixa, lan mooy ban heure la sa biddiw di daw. Damay wax ne nit ki boo xamee ne heure bi biddiwam di daw ak bisam, bu ko neexee mu xam saraxam tamit, bu ko neexee jarul muy ñaan. Ndax bu Yàlla dogalee ba mu xam ne heure bii la biddiwam di daw, mu daw génn ca saraxam, mu xam lan mooy saraxam carrément, moom tamit mu génn ko, kooku amul mbir mu lijjanti muy sax. Waaye moo tax kon képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg ñu seetal la seet bu leer nañ, da ngay fexe jël numéro yi nga wat insha Allah taala bismillah. Bu ko defee kon ma ñëw secret bi, ki nga xam ne dafa bëgg am doom te koo xam ne rab nag téewu ko, ndax li may wax day leer. Waaye ki nga xam ne nag moom rab téewu ko, kooku lay wax. Ndax nit ki bala ngaa dem ñu lay ñaanal di am doom, da ngay dem ñu xoolal la ba noppi ba xam yow rab nga am moo la téye am doom war a am na koo xam heure su am boo dee tuur. Waaye ki nga xam ne rab téewu ko, dafa taw a am tu tànk, kooku maa ngi lay jox secret bu boo xam ne doo ko defee ci kattanu suñu borom subhanahu wa taala, ci biir weer woowu nga jël ci am insha Allah taala bismillah. Secret bi nag mooy da ngay fexe bind lu wal fajri, nga fexe bind wal fajri wala yaalin asri wa safi wal watri walayli isa yasri xal fi saalika xasamu lati hijri, ci nga yem. Waaye yaa ngi bind ci limu 92, ndax 92 bu nga ko waxee moo jàpp turu Muhammad. Lim boobu nga koy bind, doo ko bindee ba noppi nga jël saafara si nga jàmb ko, nga jël lem nga def ci. Doo demee yàgg sa borom kër ba ngeen war a jaxasoo, ngeen jëfandikoo yéen ñaar ci guddi gi ngeen war a jaxasoo, nga naan ci moom moo naan ci, yéen ñaar ñëpp a ciy naan. Doo leen jaxasoo, suñu borom subhanahu wa taala mën naa dogal na ngeen am doom. Ndax secret bii may wax nii, ñi ma ko mas a jox ñëpp am nañ doom. Waaye nag maa ngi giñ ci Yàlla ne képp ku ko def comme nii ma la ko waxee nii, waaye nag waxuma nga naan ko léegi nga sëq ak sa borom kër, déedéet, da nga koy naan, mën ngaa toog 5 minute nga seex, nga soog a sëq ak sa borom kër. Waaye képp ku ko def comme nii ma la wax moom amul ku lay mën a tee am doom ci kattanu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax doom nag moom ñu baree bari bëgg nañ ko, waaye am na ñoo xam ne rab moo leen tee. Waaye nit ki nag moom balaa mën a ñaan lu ci yooyu day dem ci ku mën a xool, mu xoolal ko ko ba mu leer naññ ci moom. Bu ko xoolee nag dina ko wax lu leer nañ. Bu ko defee nag bu fekkee ne moom dogal bi suñu borom subhanahu wa taala dong la, amul rab amul leneen, alquran ji mën na lépp. Nii ma la ko waxee doo ko defee amul ku lay mën a tee am doom insha Allah taala bismillah. Baax na, jërë ngeen jëf.